Ndaje mi li ko waral mooy li dikk te jaaxal ñu, muy Adja Mariama Sarr mi nga xam ne dafa liggéey ci Kaolack lu kenn mësta liggéey. Keroog bañ ko joxee dëkk bi, ba mu toogee ci maire bi, dafa geesu ne xooluma fenn fu dul Médina Baye, bëgguma fenn fu dul Médina Baye, lu may def ci Médina laa koy commencé, ndax yaay ji ma am nga xam ne lu ma am ginnaaw Yàlla dañ na doom ja ndey ja Médina lañ ko suul. Camiñ li ma am bokk ak moom nga xam ne si mooy sama lépp, Médina lañ ko suul. Sama yaay bëgg Médina, ma bëgg Médina, bëgg waa Médina, lu ma am bal ma ko def fenn def ko Médina Baye. Adja Mariama Sarr bu mu jëlee maire bi, li mu njëkk a def mooy canal bii li ko baaree woon dafa dam woon. Car dugg na fi, taxi dugg na fi, accident yu mag am na fi. Ba mu dikkee ne bala maa def leen damay defar, damay baare canal bi, def ci barrage ba kenn dootu fi def accident. Ndax Médina day dëkk bu mag, suñu kilifa ne fi te bëggu ñuy jaar fii di fi am benn problème. Ñu ne ah Mariama, mu ne dëkk bi dafa tilim, dafa salte, yooyu bari na, weñ yi bari na, te Médina dëkkub diine, te diine bu mën a doon set la laaj, ndax l'islam set la bëgg. Kon damay dem Médina dugal fa ay seen recruter leen, di leen fay ñuy bale marché bi. Xale yi bale ba mu set marché Médina, boo fa masaan dikk doo fa bëgg a teg sa tànk. Mariama bale ko ba mu set. Mariama fekk Médina lëndëm, dëkk bi lëndëm, Mariama taal làmp yi, Mariama defar tali yi. Mariama ndox mi ñu daan sonal, buñ masaan di togg dañuy teg fourne bërigo teg ci fourne ndax ndox di togg. Mariama fexe ba ndox mi di jàll, canal yaa ngi nii. Olof Njaay nag dafa ne lu ne fàng kenn du ko jeex. Mariama dafa dikk di jigéen ju mën góor, 13 maire la fi fekk. Su doon maire bu fi dikk def nga li Mariama def, kon dañ naan tey Kaolack Paris. Waaye mosuñu fee def dara. Mariama dikk ne man jigéen laa, waaye damay liggéey ndax sama dëkk ma ñor, sama juddoo ma ñor, ndax fii laa jànge, fii laa amee diplôme, fii lañ ma joxee teranga, kon fii laa koy indi di Kaolack. Mariama xoolul benn dëkk. Dëkk buñ ko dëkkale dañ ko faa dëkkale, buñ nee Touba wala feneen dañ ko faa dëkkale, waaye moom Kaolack la dëkk. Kaolack la xam, Kaolack la juddoo, fi la amee xarit, fi la amee waajur, fii la bëgg te fii la teral. Fu mën a def rek Kaolack la ko njëkkee. Kon suñ jekkee jekki na ko yëkket ne dañuy dugal keneen te xamuñu lu tax ñuy laaj président lii lu ko waral lan la, moo tax ñu dikk daja tey bëgg a jonoog moom nag ne la Joor ak tubaab ba wan ko ne ñun Mariama lañ bëgg. Mariama lañ bëgg Kaolack, Mariama lañ bëgg Médina Baye, Mariama lañ bëgg. Parce que Médina Baye nag yaatu na. Kon ña dugal ba tax Mariama génn, ñun dañoo bëgg Mariama dikkaat fi mu toogoon toog fi. Eggaleen ñu Kaolack. Ndax hôpital baa ngi nii ci Médina. Ba mu defar hôpital bañ ko ne yokkal hôpital yi, dafa ne Médina laa ko yóbbu. Quartier yi bari nañ. Touba Ndorong a ngi fi, Bustaan a ngi fi, Bongare ngi fi, Kaas naa ngi fi, Kaasa Wiir a ngi fi, Betuwaar ngi fi nag, waaye Médina la ko indi. Parce que Médina la yéene jàmm, ndax la ñuy jóge fi di paas dem ba hôpital bu mag di faju ji, bu ñu jegee lay gën a yomb ci ñun. Lay gën a yomb suñu jaw te amuñu doole. Ku yërëm ku ne doole, ku bëgg sëriñ, ku fonk sëriñ si ñun ñii ñëpp ay imam lañu. Événement bu am ñoo leen di yóbbul seen aide yi.
Dëgg la de.
Amul benn événement bu am te demuñu ca.
Lu wér nga wax.
Bàyyiwuñu nag ngay mbill ga di Médina Baye suñ sëriñ sa fa ñu ne. Kon Mariama Sarr dañoo bëgg mu dellusiwaat ci place am. Président bu fekkee ne dañ liñ bëgg mir Kaolack liñ bëgg ngay def na Mariama dellusi, ndax maire day jàng. Maa ngi ni jànguma, maa ngi defi faute.
Waaw.
Ba gone yi di ma ree. Ku jàngul mënoo yor réew, mënoo yor dëkk, mënoo yor parti.
Li ñuy tax a teew nag mooy xew-xew bi xew, ñëpp xam nañ ko. Waaye ñu am nit koo xam ne suñu mbokk lu ñu mbokkum Sénégal yëpp, ñuy wax Mariama Sarr, di maire Kaolack. Ñu ànd ak moom lu juróom-ñaari at ak lu ëpp. Ñu gis baax baax yi def ci dëkk bi. Nit ku tedd, nit ku am jom, nit ku am fulla ak fayda. Di liggéey liggéey boo xam ne kenn nattaliwu ko. Ci rigueur, teg ko ci dignité, ci wàllu social. Fa tabaraka ñun imaam yi fi nekk ci dëkk bi, kenn sikku ko. Lu xew loo xamul si ñun. Kon bu ñu déggee ay kàddu yoo xam ne dafa ñaaw wala ñu tontu, bu ñu tontu lu ñu ay gor. Moo tax suñu jot, moo waral suñu jotaay bi tey. Ay jaxas jaxas yoo xam ne dañ ko def, ay noonu ko def. Mais Mariama Sarr ku wax dëgg, lu waaye bañ bañ golo man xam na lëkk, xam na mën naa dawkat la. Mariama Sarr kenn sikk sàkkul ak liggéeyam. Kon lii ay noonu moo ko def yoo xam ne dañ ko samp ci Kaolack pour yàqal ko. Mais président de la République war na xam xool yi ay bëtam. Mariama Sarr ku xam xam na nit ko am rigueur la. Du wax ju ñaaw, du ko jëf. Kan lu ñu dégg fan yi si rajo yi, si rajo yi ak média yi, lu ñaaw la si deru si Mariama Sarr. Mariama Sarr du wax ju ñaaw. Koo xam nit buñ la boo déggee kàddu nga xam ne si kaw la jógee déet, boo ko déggee dama ne Mariama Sarr ba may am lu ma leer wax wax jooju. Mariama Sarr du boddi. Te li ñu wax ci dëkk ci moom dafa ñaaw. Sénégal lu ñu fi dindi affaire tarixa, Lu fi dindi affaire diine, fii lay laïc la.
ñëpp la yemal.
Kon la ñuy boole ñëpp ci àla xali sawa ñu emoon. Kon am na kàddu yoon boo ko waxee si Mariama Sarr day tas réew. Da waxuma dëkk, day tas réew. Loolu kenn du ko génn si am penc. Wax ju ñaaw la. Bu ñu ko déggee nag ñun dama oo sama gars yi ñu nekk liggéey ak moom. Léegi sama mbokk imaam yi man ne waaw loolu ñu ko oo mu ne ma loolu du kàddu Mariama Sarr. Kon Mariama Sarr bu soxlaa Kaolack bàyyi ku ne Kaolack na Baye Niass, Baye Niass boo gënee si Kaolack, Kaolack jeex. Kon nag nga mën soxlaa Kaolack ne fàlle ma Medina Baye, loolu du wax ju àgg, du wax ju kenn nangu. Kon loolu dañ ko dàq, xaw ma fu mu jógee, mais du waxu Mariama Sarr ala kulli haal. Ñaareel, Mariama Sarr ñëpp xam nañu ak liggéeyam. Mariama fi toog 7 ans yi fi toog yëpp, gis ñëpp gis nañu ay li fi si tali yaa ngi fi. Bëgg demoo Yàlla inauguré garage Nioro, gis nga dafa teew ci mbooloo. Mariama Sarr mi ngi def stade bi. Mariama Sarr social loo xam ne bu tabaski jotee nga ñëw, nga dem mairie, fekk fa handicap yi sos man ba bi gën a ndaw ci population bi, ñoom lañ dimbale. Mariama Sarr ndimbalam ci fu ne, ci daara yi, ci population bi, ci handicap yi, ci taalibe yi, si imam, ñëpp ñu soxla. Kon Mariama Sarr lu nit ko yoo xam ne dañ ko jël sànni ko noonu rek, mel ni liggéey doon démb. Li fi liggéey kenn du ko bàyyi noonu, parce que bu liggéey juróom-ñaari at ñu ñëw defu fi dara, loolu wax ju yàqu la. Loolu wax ju kenn du ko nangu. Kon daal li ma bëgg man mooy nit ki xoolul naa si xos nan nit ñi booy wax si wax lu rafet si ñoom, mais bul jël nit ki seet lu ñu jaawam génne ko bàyyi denc lu rafetam. Sala sa waxul loolu.
Ci sa gis-gis, imam.
Waaw.
Ñu kàddu yu tuuma yooyu noonu, fan la jógee? Ci kujje politique yi wala ci population?
Kujje politique dong la. Politique politicienne mooy loolu. Léegi damay wax nit lu ñaaw pour mën a jóg. Loolu du jógal nit de. Soo dencee, soo génnee nit lu ñaawam, sa lu ñaaw lay génne waale bokk ci. Ñi wax lii ñun xam nañ leen ci dëkk bi. Ñi wax lii xam nañ leen daal, xam nañ ñi wax ñi ko sosal. Kujje politique moo mel noonu nag. Waaye allah kulli ñun Mariama Sarr moom moo ñu doy tey, moo ñu doy ëllëg.
Dëgg la.
Te mbokkum ñëpp la. Mariama ñu koy sànni. Mariama Sarr dafa am rigueur. Mariama Sarr intellectuel la, jàng na ba fa jàng yem.
Waaw.
Macky Sall xam na kuy Mariama Sarr.